Ak moom mu yàgg lool nag. Fekk boobu ñoo ngi waxtaan ci code de la famille ba am jéego yoo xam ne ñu ngi ko ci doon dox. Te loolu yëpp ump la. Bi ñuy dem nag, ma ne ko xam naa bu soobee Yàlla du ma fi gëj. Muy ma boo fi gëjee gëj sa kër rek, boo fi gëjee gëj sa kër. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla lool bi ñu dikkee tamit fekk la fi tey jii. Ñu seqit ay liggéey surtout ci cadre unitaire bi. Waxtu ci nekkit ñu nekk ci. Te taxawaay bi rafet lool, liggéey bi rafet lool itam. Ba yàggul rek bi màggal gi jub si, jokkoo nañ am ay téere yoo xam ne yónnee woon naa la ko. Am bëgg yoo xam ne bëggoon nañ ngeen taxaw ko ci liggéey boobu. La kulli xaal daal, Ànd Sàmm Jikko Yi bëggoon nañ délégation bi gën a rëy lii lool sax. Waaye xam nga mbokk yi ak tabde bi. Waaye ñu ni mënta ñàkk ñu ñëw ànd ak yéen bis bi, sant leen ci tamit borom bi ak taxawaay bi nga xam ne si am na tey ji, ak reconnaissance bi nga xam ne it am na ci. Ñu ci am mbégte lool. Ànd Sàmm Jikko Yi nag, li ko tax a jóg rek mooy gis nañ ni ay jafe-jafe am na lool. Ñu bari nag ñoo ngi jàmbat, waaye ñun liñ ci gën a yitteel mooy problème valeur yi rek. Te gis nañ déchéance boobu di am wute na ak suñu ndono. Ndax réew mi bari na ñoo xam ne dañu amoon ay taxawaay yu rëy yoo xam ne ràññeeku na. Ba lii ñu gis ci réew mi tey jii dañu cee nàmpatal. Moo waral valeurs yi yëpp ñu mën ko incarner. Kon suñ demee nag maintenant avec la globalisation ak ay réalités, ñu gis ni am na lu ñuy tàmbali di ñàkk. Ñu ne kat mënta ñàkk. Li nga xam ne Yàlla ñu ko baaxee muy xéewal. Ay mag nekkoon fii liggéey liggéey bu rëy ba bàyyil ñu fi ndono lu rëy nii. Certes c'est immatériel, waaye nag ndono loolu ñun moo ñu gënal lu mu mën a doon ci kaw suuf. Loolu moo sabab collectif bi taxaw, am taxawaay bu ci nekk am ko ci biir réew mi ak ci xeex yenn questions yi nga xam ne touché na loolu. Lu mel ni nag su amee mënta ñàkk ñu ñëw ànd ak yéen bis bi, ànd ak yéen guddi gi, ànd ak yéen tamit jotaay bi, ngir war leen ni kenn lañu ci yéen. Te li ñuy def lépp yi tamit kilifa yi rek lañ koy defal. Looloo tax bi ñu koy tàmbali tamit mbooleem fu kilifa nekk ci biir réew mi rek, foyer religieux yi, fu ci nekk dem nañ fa waxtaan ak ñoom ci li ñu bëgg, waaye it sàkku seen ñaan, waaye di déglu tamit seen orientation. Te loolu nag duñ ci jóg mukk, ci loolu rek la ñuy def. Waaye noonu ko defee ci foyer religieux yi, noonu lañ koy seqee ak association islamique yi ak ñi nga xam ne sax nekkuñu ci diine l'islam, suñ mbokki chrétiens yi, waxtu bu ci nekk ñuy diisoo ak ñoom ci yenn question yi nga xam ne ñoo ci bokk position. Bref, xam naa ni dañ la fekk ci yoon te yitte yi moom bari na lool, ba tax na xëy na mënees naa tënk kàddu yi foofu. Waaye loolu daal moom moo doon tànk yi. Dellu di leen ziyaara lu baree bari, di leen ñaanal Yàlla nag borom bi gën leen dëgëral te yeggale yéene yi ak naal yi ba liggéey bu rëy bi nga xam ne sumb ngeen ko aussi, borom bi defal leen suñu kaw seen jot, waaye boole ñu ko defal itam. Di sàkku tamit ci yéen ñaan, ngeen ñaanal ñu tamit liggéey bu rëy bi ñu sumb ak yaakaar yi ci Sénégalais amit ñu am ci lu kawe suñu jot. Loolu daal moom moo doon tënk yi. Dellu di leen ziar, jërëjëf si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Nuyu di leen ziar.
Jërëjëf.
Di leen ndokkeel ci xew-xew yi nga xamante ni ñoo ko bokk ñun ñëpp, muy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu suñu mbokk yi fi teew.
Maxtaar.
Maxtaar moom suñu collaborateur la. Ci rafetlu taxawaayam ci diine ji, rafetaayam ci mbokk gi. Ak suma mbokk Adama moom nga xam ne bi ñu nekk tout tànk ba léegi ñoo daan ànd. Donc loolu la Yàlla def mu nekk nit ku am taxawaay moom tamit ci diine ji ak ci société bi. Babacar moom dañuy collaborer ci cadre unitaire. Wax dëgg Yàlla moom tamit xam-xam mu ngi ci def am xam-xam bu am solo. Ñu ngi rafetlu taxawaayam ci lii. Di leen ziar yéen tamit ci seen taxawaay yi ñëpp. Di rafetlu lii nga xamante ne mu ngeen sumb, muy ndono mag ñi. Lu ngeen ci ñoŋal rek, lu ngeen ci sàmm rek, ñun ngeen ko defal. Ndax ñun ñoo ànd ak yéen sax di yëkkati ndaw di tëgandoo, waaye su ngeen ko yëkkatee, ñun du ñu def lu dul ànd ceeg yéen di ko liggéey. Maa ngi gis Di suivre sax de ci fan yii ci gannaaw manifestation bi mu ngeen fi defoon fële ca mosquée ci national, mu am vraiment bu lu am solo, mu nekk taxawaay bu am solo ci li nga xamante ne ay góom la ci société bi. Ah, te li ko indi rek lépp lu rek jéegaane loo xamante ni mag ñi bàyyiwuñ ko fi woon, te pourtant am na lu ëpp solo loolu loo xamante ne suñ ko ñoŋalee, suñu société dina gën a mën a jaar yoon, dëppoog suñu xaal. Ndax dama faral di wax naan, mu dem rek sama papa Malick mi ngi koy wax naan ñun ay ceddo la ñu woon, dañoo tuuf, waaye am na ay valeurs yoo xamante ni ba ñu nekkee ceddo sax mi ngi fi woon, muy ay ngor ak ay dignité, ay jom. Yooyu ay valeurs yu fi nekkoon. Bu ñëwee nag ànd ceeg diine ñëw laytaay ko, day gën a ñëw. Ah, kon fekkee dañoo wax sàmm dana mag ñi, loolu dina ci am solo. Te liñ ko mën a sàmmee nag mooy jaarale ko ci enseignement, jaarale ko ci éducation, jaarale ko ci sensibilisation. Ndax ñett yooyu ma fa ki nekk toll ci njàng, mën nga koo yar, waaye ku dem ba nekk mag am nu mu mel, li nga mën rek mooy yedd ko. Waaye yedd nag wut yar mënu cee ànd. Waaw, ah, li ci war mooy ñi nga xamante ñoo ŋànk diine ji jàppale leen ci, parce que Sénégal dëkku diine la. Ah, wudul Touba di Tivaouane, wudul Tivaouane di Yoff wala Ndiassane. Kon nag loolu ñun li ci war bu ñu ko gisee ngeen koy def mooy jàpp ci. Ah, incha Allah dinañ ci def luñ ci mën ngir gën a mën a ñoŋal liggéey boobu. Ñun fu ngeen gis taxawaay boo xamante ni war nañ ko mën a taxaw, su ngeen ci wooyee, incha Allah dinañ ko mën a, te luñ ci mën a yeggee kilifa yi ba ñu xam lii nga xamante ni moom ngeen sumb, ba kilifa yi gën ko xam, ba ñoom tamit taxawaay buñ ci mën a am ngir, parce que am na loo xamante ni taxawaayu société la, am na loo xamante ni taxawaayu état la, am na loo xamante ni taxawaayu assemblée la. Ndax tey bu ñu waree voté benn loi boo xamante ni dëppoowul ak xaalu diine ji, dëppoowul ak suñu taxawaay foofu, il faut que mu am ñu taxaw pour mën a bañ a bàyyi mbir yooyu mu dugg suñu réew. Waaw, kooku nag kilifa yi dinañ ci am seen wàll. Kon ñun ñu ngi rafetlu lii, ah, di ñaan Yàlla barkeel ko. Li ngeen ci ragal, Yàlla nañ ko Yàlla ump. Luñ ci bëgg it, Yàlla nañ ko Yàlla xëccal. Di ñaan Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay ci diine ji, dëgëral seen taxawaay ci société bi. Di ñaan Yàlla it Yàlla barkeel njaboot yi ba li ñu ragal ci ñoom, ndax lii buñ koy def du pour ñun. Waaw, ñun ak ñun lu def suñu may wax sama Pape Malick dem, ma ne ko léegi yéenay mag ñi, déedéet, yéenay màgget yi, ñu ñooy mag ñi.
Wér na de.
Ñun ñooy mag ñi, ñun ñooy mag ñi. Bu ñu koy def pour génération yi nga xamante ni ñu ngi ñëw te amuñu yenn taxawaay, bu ñu leen aarul, société bi mën na am loo xamante ni dina am lu ci ragal. Léegi nii rek maa ngi wax ak waa RFM, loolu laa man leen diine ji am war nañu léeg-léeg war nañu def introspection, ñu toogaat xoolaat suñu bopp, ndax am na yu bari yoo xamante ni mi ngi amul woon te léegi bari na ci dëkk bi. May wax rek waxi daara léegi ñu doon wax, ma ne leen xoolal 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 daara nga xam moo formé mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp. Ba léegi sax am na ay valeurs yoo xamante ni société bi daara moo leen formé. Mais tey bu ñu waxee daara rek, li ñu xalaat mooy elwaankat bi. Bu ñu waxee daara, man leen non, ñun ñi nga xamante ñooy ŋànk daara yi wala ñooy ŋànk diine yi, léeg-léeg fa ñu toogaat suñu bopp, ñu xoolantewaat suñu biir, ñu laaj kat lan moo sooxee ci diggante bi, ñu mën ko joyanti. Donc yooyu yëpp ay valeurs la yoo xamante ni ci seen mission la bokk. Incha Allah ñu Yàlla ànd ko di ko liggéey. Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci Liñ ci namm yëpp, liñ ci ragal yëpp, Yàlla.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ci barke Yonent bi.
Amiin yaa rabbi.
Barke guddi yi.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di gërëm ñëpp, di leen sant.
Ah, kontaan nañ, kontaan nañ lool. Moom mi sëñ Babacar, xam naa boo waxee sax waratuñoo wax, dafa war a ñaan rek ndax xat-xat yi mu nekk. Waaye dañ leen di dollee seedeel rek ne lii ñu nekk muy ànd sàmm jikko yi, moom mi ngi ci cadre unitaire boobu ngay wax. En tant que kilifa, fan yii dama toog rek mu yëkkati téléphone am woo ma, ne ma kat liggéey bi wax ma yëpp, Ci lu yaatu. Ne ma nag buñ sañoon, képp koo xam ne gis nañ ne war na ci am taxawaay mu ñëw jàpp ci. Man ne ko loolu moom waruñu woon a xaar sax nga wooñu ci. Dañoo war a ñëw bokk ci. Lépp loo xam ne laaj na ci ay taxawaay yoo xam ne soxla nga nu ko ci en tant que ndongo, danañ ñëw dox ko ci. Te loolu bu ko neexoon mu bañ ko cee fekk. Am na yeneen occupation yu mën a nekk lu dul société bi. Te ni mu bindoo, ni mu tëddee, mooy li réew mi soxla fi mu toll te mu jafe, mooy boole ñëpp. Problème mu diine ji mooy problème mu ku nekk fa nga féete, ñooñu rek nga cay boole. Waaye yow yaa ngi ci cadre unitaire ba. Gis nga murit ba, tijaan ba, xaadir ba, ibaadu rahman ba, ñëpp ñu ngi ci biir. Te loolu nit ku am tolérance rek moom moo ko mën ci jamono. Ndax nit bu amul tolérance, dana am yu bari dana tax nga fipp yem ca fa nga bokk wala ca la nga nekk, doxal ko. Te boobaa yi tamit daf koy doxal mu rafet. Kon lu mel nii, moom mi ngi ci woon. Waaye tamit ñi sàkk nga ñaanal leen. Ndax nag liggéey bi ñu yëkkati yombul. Mbir mi mi ngi doore woon ci site internet bi ubbi woon, di ci dajale mboolem vidéo scandale. Fa la soqee ko woon. Ba jamonoy refam bi am mbirum franc-maçonnerie yi, ñu def ci taxawaay yi ñu ci def. Tubaab yi saaga nañ leen saaga yu nekk. Article bu nekk bind nañ leen daal ne kuréel bu ndaw bu tekkiwul dara ñoo nekk Sénégal bëgg ñoo empêcher. Waaye nag suñu ndëgër laay mooy lii sëñ Babacar wax léegi. Ba ñuy jógee di ci def démarche yi ñu ci def, dañu ñëw comme nu mel nii. Mooy ñun dañu jàpp ne njaboot am na loo xam ne du ci woo kilifaam, mais day dem defal ko kilifaam, ñëw rendre ko compte. Li am solo rek mooy na tàggu kilifaam, kilifaam ñaanal ko. Te philosophie mbooloo mi loolu la. Mooy sunu base, mooy kër gii, mooy këru diine yi ci Sénégal yëpp, mooy sunu base. Ba ñu dooree ba léegi tànk yooyu la ñuy dox. Lu ñuy yëkkati danañ ñëw fii, dem Tiwaawan, dem ci kër yi ñu mën a dem yëpp, wala Touba, dem ci kër yi ñu mën a dem yëpp, waxtaan ak xalifa yi, waxtaan ak kilifa yi, ñu ñaanal ñu. Loolu nag la ñuy feddaliwaat ci guddi Yonent bii ñu nekk, ci fanu burdu bii nga xam ne démb lañ ko tëj. Nga ñaanal mbooloo mi. Mébét yi bari na, yéene yi bari na, Yàlla antul yëpp. Waaye nag ñu ngi lay bëggee bu baax si. Yàlla Yàlla yàggal la, Yàlla Yàlla wéral la. Jërëjëf, jërëjëf si, defal ñaan.
Damay def benn témoignage bu gàtt rek.
Waaw.
Naata am xat na. Mooy moom sëñ Cheikh, Yàlla moo ko bindee nii. Waaw, ba muy nekk tuut tànk, ñu ne ca école ba, mook Abdoul Hamid. Ñoom Yàlla dafa def ñu doon xale rek sell. Waaw, sell baax. Loolu moom ñoom ba ñu ne xale. Nga xam sama classe gi booba maa ngi tërërë rek lu ne turbulent. Mais moom yiw ak sell. Donc moom tey jii, kon du mission bu ne rek, ñun bu ñu ci jiitoo dañ tee suñu xel day dal. Te buñ ci woowee it dañuy ñëw 100%, duñu sax bu doon xaaju guddi sax duñu jéem a comprendre. Dañuy ñëw. Loolu daal kon ñu ngi sa ginnaaw. Léegi tamit di fàttali rek, di bañ koy sumb ca booru 2006 ci suñu côté ñun daal, parce que ñoom ANCA lañ yoroon, ñun ñu créé woon comité de défense des valeurs morales ak ñoom Oustaz Dame Ndiaye ak Imam Tall. Fii la ñu jiite def benn pétition, ñëw fi tàggu sa waajur. Ba ñu ñëwee mu ni ñu pétition boobu génne leen ko ndax maa koy njëkk a signé. Ndax man sama dernière conférence ba ma def ca Algérie, thème bañ ma nee choisir thème, dama ni nañuy jaare ca média ya pour yàq jikko yi ak xeex diine gi. Mu ni thème boobu ba mu ne matagul 2 mois maa ngi jóge Algérie, moom laa fa traité woon. Kon nag maa koy njëkk a signé, fekk Abdoul Hamid ne fi. Abdoul Hamid ni may leen ma ma barkeel ma doon deuxième signature. Ba léegi deuxième signataire. Kon tey jii combat bi kon yéen ñu ci jiitu, yéen ñu ci may fit, yéen ñu ci ñaanal. Ba tey jii kon luñ ci am ci résultat rek, moom dina ko fekk foofu mu tëdd. Waaye yéen ñëpp mu dinde dañ koy bokk. Kon daal foofu tamit fii lañ tàmbalee woon. Tey xam leen ni toujours ci comme ni ko kenn ci mbokk yi waxe, ci seen mission lañ ne. Waaw, asalaamaaleykum.
Yàlla barkeel lépp.
Amiin.
Barkeel ñëpp.
Amiin.